Asalaamaaleykum. Dafa am fan yi ay xadis yoo xam ne ci xadis waa ahlu sunna yi yoo xam ne dañ ko partagé woon ci chaîne bi. Mu mel ni gars yi ñu may transféré audio, mu mel ni dañuy ñëwaat di def la ma doon wax fan yi ci ginnaaw, di wax ne nañu bàyyi di layal seen xadis yi. Ndax lu ko waral mooy damay wax ne xadis yi yéen bindu leen ko, ña ngeen ni wax ne ñoo ñëw di ko leeral binduñ ko, te xadis ya lañ cay wax lu leer la, arab la, loolu amul leneen, arab la, lu kenn ku ci ne mën a liir la xam ko. Suñ ci waxee nag ay wax yoo xam ne maanaam yéen su ngeen ko déggee da ngeen koy wutal layal ndax kersa ga nga xam ne moom la wax jooju di jur, da ngeen di gis ne loolu problème bu mat sëkk la, te da ngeen a mënta layal wax yooyu. Ndax damay faral di wax ne yonent bi, képp koo xam ne bëgg ngaa gis ñu ko ñàkk a wormaal, képp koo xam ne bëgg ngaa gis ñu ko ñàkk a respecté, képp koo xam ne bëgg ngaa gis maanaam ñu koy yeblu wala di ko saagalu wala di ko xaslu, demal ci ñi nga xam ne ñoo bind seen téere yooyu di waa téere waa ahlu sunna yi. Ndax téere yooyu wax yañ cay wax ci yonent bi, damay wax ne képp ku mën a doon koo xam ne sa xel baax na, conscient nga, am nga présence d'esprit, ku mën a doon soo ko liiree te yow dëgg rek yitteel la, te nga gëm Yàlla te muy dëgg ci yow, xam Yàlla wor ma moom mi bind yonent bi ba pare tànn ko yónni ko, wor ma gim ko jox ba ay mbiru këram du ca dugg di ca wax, ba amul lenn loo xam ne danga cay dugg mu naan ay nii la doon jëflanteeg soxnaam ak nii la daan nàngameeg ñoom ak nii la daan niiw ak nii la daan naa, te moom kat waroon na koo mën a wax ndax moom mooy ki ko bind. Nga gis ne Yàlla deful loola, nga gis ne ay nit ñoo xam ne gisuñ yonent bi, gisuñ ko gis yonent bi, xamuñ yonent bi, xamuñ ko xam yonent bi, ñëw bind ay téere wax ci wax yu ñaawee noonu, ay nit gëm téere yooyu ba wax yooyu su ko nit waxee ñuy ñëw ne dañ koy wuta layal. Loolu problème bu mat sëkk la. Ndax wax naa leen fii ne leen su ngeen déggee tubaab yi wala ñenn ñi di wax ne yonent bi pédophile la woon, yonent bi obsédé sexuel la woon, yonent bi brigand la woon, naan terroriste la woon, sanguinaire la woon, yooyu yépp su ngeen bëggee xam lu waral ñi di ko wax, da ngeen di dem xooli téere yooyu, ndax foofu la jóge. Te téere yooyu moom la ñuy gëmloo maas bi na di wax na la ca ne ay waxu yonent bi la, te yonent bi Yàlla li mu saxal mooy alxuraan, mooy waxam. Xadiis yu ñu mujjee publier fan yi, xam nga fan yi ñu ngi doon wax ci nàmpal mag, defoon nañ ci ab vidéo. Fan yi dañoo dugal ay groupe xadiis yu jugee ci seen téere yi, lii ci Buxaari, lii ci Muslim, mii wax ne yonent bi ay soxnaam suñu tollaan ci li ñuy wax règle da daan jëflante ak ñoom. Ñoom ñu ñëw ne tey wax ne da daan wax ñu jëfandikoo li ñuy wax isaar, loo xam ne lu mel ni xëy na loo xam ne lu mel ni xeetu sër la, xëy na lu ñuy teg seen kaw. Ñu ne baat ba ca nekk comme ku mel ni ngi xam li may wax rek, Aïcha moom dañ koo yeb lool, ñu wax ndey Aïcha ni ñu koy waxee dañ koo yeb lool. Moom mu wax wax bu leer de, mu ne yonent bi moom moo ko waxal boppam, te mu nekk lu jéggi dayoo sax loo xam ne bëggoon naa ci taxaw tuuti. Maanaam da ngeen di gis fii ci suñ société, jigéen suy sëy, kenn ci ñun ku mën a doon ku ci am soxna, maanaam buggoo li ngay séq ak sa soxna, say soxna génn di ko wax. Te maanaam yéen surtout sax maanaam kooku ngeen wax Aïcha ni ngeen koy waxee noonu, dama ci gis benn affaire, dama gis ne wax yu baree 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 bare ci ay mbiru maam néegu yonent bi, vie privée, loolu sax du moom, du ma wax vie privée, parce que yooyu ci bari ay création la yoo xam ne yu bari yu ci bari dañ ko daan def maanaam ngir légitimer Buur yi seen yenn pratique yi, yenn pratique obscène yi ñu daan def, moom lañ daan wutal légitimé di ci taqal yonent bi. Mais xam nga loolu dalay wan ne maanaam ñii joxuñ sax cër yonent bi ci boppam. Parce que su fekkee ne yow mën nga wax ni yow yonent bi Yàlla moo ko yónni, jox ko ab téere bu ñëw jottali ko, nga ne yow gëm nga ko, fonk nga ko, di dugg ci biir néegam di wax nam daan jëflanteeg ay soxnaam, te loolu wérul nag, man gëwuma loolu, xaajuma koo gëm, ndax ñi koy wax xamuñ yonent bi, xamuñ ku ko xam, fekkee wuñ ko, fekkee wuñ ku ko fekkee. Kon loolu moom wax dëgg Yàlla du ay wax yu ma gëm man. Mais ji maanaam jëmmi wax ji rek, déjà le simple fait que ñu ne moom soxnaam mooy génn di nettali yenn nettali yi, te loolu nekk vie intime am. Ci misaal, moom ci boppam dañoo wax ci benn xadis mu ne dafa wax ne yubaashiruni wa ana haid, yonent bi da daan jonjoog man te fekk ma nekk di gis samay règle. Beneen bi mu ne yubaashiru nisaahu fawqal izaar wa hunna xuyyad, mu ne yonent bi da daan jonjoog ay soxnaam ci kaw izaar bi. Loolu wax la de, ñuy wax naan loolu ñu da leen daan palper, dégg nga loolu sax waxu ñàkk yar yooyu, maanaam yonent bi da daan palper ay soxnaam, di wax ne ay attouchement. Te xadis boobu, seen xadis boobu lu mu wax? Yubashiru nisaahu fawqal izaar, ça veut dire que da leen tegloo izaar ba pare di jonjoog ñoom ci kaw izaar ba. Te Yàlla wax ne fa'tazilu nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatuhurna. Kon su daan jonjoog ñoom ci kaw izaar boobu, wala taqrabuhunna, xam nga Yàlla da ne fa'tazilu nisaa fil mahid, na ngeen beru jigéen ñi ca foofa, waaye bu leen leen jege gi, bu leen jege jigéen ñi la wax. Wala taqrabu nisaa hatta yatuhurna, loolu lay wax di. Yow ñu ne bu la, yow ñu ne la bul jege, nga ne léegi day teg isaar, maanaam di palper ka attoucher. Loolu du ngeen ci xalaat. Te lii est-ce que kenn ku ne ci ñun suñ ko waxoon ci baayam wala ci maamam dana ko neex? Kum ci mën a doon ci ñun, sa soxna su génnoon di wax la ngay séq ak moom, est-ce que dana ko neex? Kon loolu du ngeen ci xalaat. Te koo xam ne dañ naan la ay soxna la amoon, li tax tubaab bi di wax naan moom obsédé la woon wala nangam, lu ko waral? Imagineel ku xam ne ay soxna la am, ba nga xam ne sax kenn ci ay soxnaam su amoon, maa su gisaan ay réglam, munu ko koo muñal, ba faawu sax da koy wutloo lu mu teg ci kawam ngir jëflanteeg moom. Te Yàlla wax ne wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, bu leen leen jege ba ba ñuy laab. Ñu ne da ko doon palper, da ko doon attoucher. Nee naa ngeen bàyyi di layal seen xadis yi nga xam ne ay caaxaan képp la. Beneen bi luñ ciy wax, ñu ne yonent bi ci guddi yi ak ci bëccëg yi daan na wër soxnaam yépp. Mooy ni yonent bi dara war a ko woon de. Li Yàlla wax yonent bi ne ko xumil layla illa xalilan nisfahu aw unqus minhu xalilan aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Loolu Yàlla sant yonent bi ci taxaw gi mu war a taxaw guddi gi di def la mu war a def. Te Yàlla wax ko ne ko inna rabbaka yaalamu annaka taquumu, Yàlla xam na ne moom da ko daan def. Ñii ñëw ne yonent bi guddi gu ne daan na wër soxnaam yépp, te ñu ne 11 soxna la woon, 11 soxna. Bëccëg gi it daan na wër soxnaam yépp jëflanteeg ñoom, te ñu ne 11 la woon. Ginnaaw gi ñu ne déet, am na sax koo xam ne nee na maanaam neuf la ñu woon. Waaye léegi mu nekk neuf ak mu nekk 11, guddi gu ne nga wër ñëpp, bëccëg yépp nga, maanaam bëccëg gu ne nga wër yépp. Loolu yéen a ngi ciy xalaat. Ba pare ngeen gëm lii, te ngeen ne yéen gëm ngeen yonent bi, fonk ngeen yonent bi. Yéen a yëpp yonent bi, yéen a ko gëmadi, yéen a ko ñàkk a respecté, yéen a ko ñàkk a wormaal. Fi Yàlla yem ci yonent bi, yem leen fa. Su ngeen fa yemul, lu ngeen ko waxal ay sos la. Lu ngeen ko waxal ay sos la. Li Yàlla wax ci moom, su ngeen ko génnee, lu ngeen wax rek sos la. Xeetu wax yu bon yi, kan moo bëgg ñu koy wax ci sa waajur? Rawatina ngeen koy wax ci yonent bi. Suñ ko waxee ngeen ñëw ne da ngeen koy layal. Léegi layal leen loolu, wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, ngeen wax palpeek attouché. Xeetu yëpp Yàlla yooyu mooy leen. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum.